Dañuy ñëw leen wuyu si xoote boo xamante ni daf leen di dundal ci Yàlla. Wuyu si nañ leen ci li ngeen ñu oo pour dundal suñ xol yi ci Yàlla. Wax dëgg Yàlla, tey gis nga tànt bi sànq ni yëngoo. Xol bu yëngu, xol bu dund du yëngu de. Sànq tànt bi sànq jaxasoo na, du ko jaxase, du ko jaxase. Kenn ku nekk am na ci yow loo yëg, loo xamante ni lu neex la. Kon moom mooy sirruy ziyaara fillah. Yëg nga mbootu ziyaara ngir Yàlla. Pourtant ziyaara ngir Yàlla faj na. Maa ngi dégg Baye Omar sànq di ko nettali. Ziyaara ngir Yàlla faj na. Ndax dafa am wàll boo xamante ni dafa amoon doomam bu feebar ay at, mu faj ba sonn, mu tëwee. Mu am ñaar ñoo xamante ni ne dégg nañ ne kër Abdou Matale tey dañoo am ziyaara, xaaral ñu dem fa. Bu ñu demee dem ci sëriñ bi ziyaara ko, jox ko lu ñu am. Bu mbooloo mi jaxasoowee, ñu dugg ko sàcc. Bañ egg seen nuyu sëriñ bi rek, jox ko lu ñu am, ne ko ñu ngi lay ziyaara te Yàlla rek tax. Ma leen alhamdulilah, sama doom bi kon wér na sax. Léegi leen rek laa bëgg ngeen defal ma, dama bëgg ngeen raxas seen loxo yi jox ma ko, ma jox ko gone gi mu naan. Mu indi ndab, gaa yi raxas, ñu jox ko ndab gone gi rek, gone gi wér tëng. Mu ne leen gis ngeen njëriñal ziyaara te Yàlla rek tax. Ñooñu njubadi moo leen taxoon a jóg, waaye ci loolu lañ doxee jóg. Waaw, seetal nag ki nga xamante ni ni sayyi la amoon, xëy bu ñaaw la amoon, ñëw branché wu. Li ma lay wax mooy laala inna lillahi ayyaamun fi ayyaam dahrikum la nafaxaatun. Gis nga nafaxa boobu mu ngi noonu, nafaxaay ziyaare ngir Yàlla moo leen maas ba lépp lu bon lu neewoon ci seen xol yi ñu bàyyi ko, doxee fa jub. Kon nag ñu ne ñu ngi ñaan Yàlla suñ ziyaare bii nga xamante ni dara waralu ko lu may Yàlla, Yàlla rek moo tax ñu koy def. Yàlla na mbóot moom maas kenn ku nekk ci ñun, def ko ci xolam comme doxee ci bugg Yàlla. Gis nga doomu aadama xolam rek lañ bëgg mu defar. Nit ñi baax ñi ngay dégg ñëpp, li leen tax a jóg yëpp mooy defar xolu jaam Yàlla yi rek. Ndax Yenent bi dafa wax ne inna fil jasadi mudghatun iza salaha salaha al jasadu kulluhu wa iza fasada fasada al jasadu kulluhu alaa wa hiya al qalb. Kon xol bi nga gis ne kon xolab jaam bi bu sellee lépp sell, jëmm ji yëpp dafay daal di sell, dootul mën a ñaawalati.